Alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas, wasalaatu wasalaamu ala nabiyi alhuda warahma, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, parce que Serigne Touba borom Touba moroomante. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kenn ku ci nekk noo ngi ànd ak yow ci xol ak ci làmmiñ, di ñaan Yàlla suñu borom jéggal nu. Ànd ak yéen itam di sant Yàlla ci xéewal yu bari yi nu defal, te bi ci gën ëpp ci njariñ li xéewal yu bari bari ñi ànd ak sëriñ bi, bi ci gën ci nun mooy boole gim nu boole ak Sëriñ Tuubaa. Li xéewal yu bari bari benn melu ci noonu. Kon nag nan sant Yàlla ci xéewal yëpp, waaye nan ko gën a sant ci boobu. Ànd ak yéen itam ni ko sëñ Ibrahima Ndiaye waxe léegi ci teggin yi ak taqdim bu tege ci yoon, nu tàllal loxo Yàlla di ko ñaan. Ginnaaw Yàlla ci coobareem rek lay def, ci lu ko neex lay sukkandiku du def. Yafaalu maa yashaa. Noo ngi ñaan Yàlla mu bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na bokk ci liy neex Yàlla, taw féexal ko, may ko wér ba mu eggale li mu bëgg a def lépp, mu am ci lu kawe njortam ci liggéeyal Serigne Touba ci biir lislaam. Nu ànd koog moom te daje ci ngërëm sëriñ bi. Waaye ñaan googu nag dinaa ci yokk tey loo xam ni bis bi moo ko waral ak ki fi nekk moo ko waral. Mooy ni ma ko ñaanale Cheikh Mouhamadou Mountakha, maa ngi koy ñaanal Mouhamadou Mbakki yu mii toog, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, ba moom it la di ay mébétam mu am ci lu kawe njortam ci liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi ko koy ñaanal, di sàkku ñëpp ñaanal ko. Li nga wax léegi sëñ Ibrahima dëgg la, dëkk bii di Chérif Lo, maanaam tur sax nit ñi buñ koy wut ci communication dañuy wut tur woo xam ni day neex lool wala mu dugg ci xol, day yomb ci làmmiñ itam. Mais lu nit ñàkk-ñàkk yëg-yëg, du ma tudd yeneen dëkk yi, yeneen tur yi, waaye baatu dëkk bi rek boo ko tuddee, bu fekkee ne xamoo dara itam dana am loo yëg, muy Chérif Lo gi. Waaw, lii ni ci boole itam wax nga ko léegi, wax nañ ko sëriñ Modou Abdoulahi xalifa sëriñ Saïd léegi bi ñu demee ci moom di ko ziyaare. Loolu mooy lan? Jëmm jii di sëriñ Saïd Lo tëdd fii ci Chérif Lo, am keneen kum fi nekkal tëdd fi, ñu koy wax sëriñ Yéri Jaxate. Li tax ñu nekk fi ñoom ñaar ci jëfi sëñ Tuubaa la ak kiimaani sëñ Tuubaa, ndax dend gin dend tëdd ci armeel yi, sëriñ Yéri moomu ni nga ko waxee moo amoon benn doom tuddi ko sëñ Tuubaa, ñu di ko wax sëriñ Fatou Jaxate. Sëriñ Fatou Jaxate moomu ab taaw moo doon sëñ Cheikh Jaxate, man ma di xalifaam ci kaw suuf. Sëñ Yéri moomee nag nga xam ne mook sëñ Saïd la tax sëñ Tuubaa boole leen moo ko xam, wax nga ko léegi ca Sarsara ca gànnaar, te doon naa ko wax barki dem rek ci tukkib gànnaar bi, ndax tàmbali naa ko jamono yii ci rajo bi di ko leeral sëñ Tuubaa ñaareelu yoonu gànnaaram nu mu demee dëgg-dëgg nan la demee. Bokk na ci sëñ Saïd Lo mii ak sëñ Maxtaar Bintu Lo mi nga xam moo tax ma doon wax. Sëñ Tuubaa ni képp koo xam ne fekk nga ko gànnaar, Yàlla tàggal na la ak bakkaar ba yowmal xiyam. Waaye yemu ci itam nag, daf ni tàggalewul ak bàkkaar, waaye Yàlla def na lu dox sa digg ak bàkkaar ba dootoo mën a am bàkkaar. Xam nga nit mën naa mooy léegi tuub ñu jéggal ko, mu xëy moyaat. Sëñ bi nag dañu jéggal nañ leen ba noppi, Yàlla dimbali na leen ba aar na leen ci luy waral bàkkaar.
Moo waral inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zaara. Ñaari kër yi fii ak fee. Hamdi wa shukri liman kulli bihim sara lahu ridan duna sartin inda sarsara. Wëlbati ko wax ca lam ca wax. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddayee Màkka dem Madina, am na giir gu ñuy wax Banu Najaar, Madina leen dëkk. Ñoom ñoo ko teeru, teral ko, tatagal ko, wan ko ni ko fii lu la neex mën koo fee am ci Madina. Ñoo ko teeru ca Makka, ca Madina ba mu jógee Makka, Banu Najaar. Waaye Sëñ Tuubaa yi ba mu demee gànnaar tuñ ko woon a forcé, ndax dafa amoon luñ séq ak moom ca Gabon. Biñ demee ba bëgg koo fital, bëgg fital Sëñ Tuubaa, wut 10 militaire, 10 jamkat ak ñett, ay tireur d'élite, tireur d'élite, ni leen kii na nga jam nopp bi, yow kii nopp bi, kii gémmiñ gi, ku ci nekk ñu la cër bi lañ la jamloo, bul jam beneen. Sëñ Tuubaa yi nettali lu ma ci suufu garab lañ ko bëggoon a defee. Sëñ Tuubaa nee na biñ ma bëggee faat dañ ko bëggoon a def guddi, guddi lañ ko bëggoon a def tubaab yi, ndax bu sottee ci guddi gi bu subaa ñu teg ko fa di ko tiitalee yenn ña fa nekk, ni leen gis ngeen ko li muy doon doon jàmbar rey nañ ko, di ko tiitalee ñañ fa indi. Nee na su fekkee ne sottiwul nag kenn du ko yëg, duñ ci am gàcc. Sëñ Tuubaa wax lii. Waaye Yàlla gaawal guddi gi yeexal montre yi, nee na daa gaawal guddi gi yeexal montre yi. Ñu dem ñoom defe nañu ci xaaju guddi ndeke fajar jot na. Biñ ne bërit rek jóg xool seeni montre tiit dem jël sëñ bi indi ko. Biñ ko indee, Sëriñ Tuubaa nettali de, biñ ko indee fi ñu taxaw ngir war a compter 5 4 3 2 0 ba pour war a tirer, seen kilifa tubaab yëpp taxaw ak 10 soldaar yéen ñett. Sëriñ Tuubaa nag lu mu wax da ko bind, lu mu bindul rek ngeen ci tey histoire yi ngay dégg nettali kat waaye lii da ko bind. Wahaba lil wahaabu fi thalatha fi thulatha maa yuxjilul ashrata wa thalatha. Yàlla may na ma lu gàcceeloo lu rusloo 13 personnes yooyu ma bëggoon a fital keroog, muy des tireurs d'élite, du n'importe qui, ay tireurs d'élite laa wax, ay jamkat yoo xam ne ngelaw sax mën nañu koo jam. Ku ci nekk lañuy yow nopp gauche bi lañ la wax, bii gauche, yow bët bii, yow ku ci nekk. Biñ demee ba war a tàmbali nag, Sëriñ Tuubaa nee na biñ ne ay ci rek Seydina Jibril ni cëpp war ci fas yor jëmmi doomu aadama ñëw ba tolloog tubaab yi ne leen ndax du ngeen ma may ma wax ak moom tuuti. Xam nga tubaab nag lu muy bon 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 am nañ humanité boobu, ñu mel ni ku ñu bëgg a faat rek ñu la waxal li nga bëgg a wax ndax jeex na. Bi mu ko ñaanee ñu ne ko ah gaawal boobu wax ak moom ba mu yàgg, gaawal. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Jibril lëng ma wàcc ci fas yu lëng ma ba fee ni ma sa borom nee na Yàlla nee na bis ni ki tey nga wax noo bëgg mu alagene, noo bëgg mu alagene tubaab yi rek nga wax ko bu def ko, ndax nee na jéem nañ laa faat ci anam bu ne mënuñu ko, léegi nag lii moo leen dese, léegi nag tey moom du nangu, noo bëgg rek mu alag leen, mu alag leen tey. Sëriñ Tuubaa nee na sama xel dem ci sama sang ba, sama sëriñ ba, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na keroog ba mu nekkee ca biir xeex ba di xeexal Yàlla moom Muhammad, bañ damm bëñ ba, damm bëñam yonent bi jam ko ba deret ji nàcc ba ci tànk bi, ba deret ji kole ci dàll bi, sama xel dem ci loolu la yonent bi waxoon keroog Yàlla ni ko ñii ma def nii man yonent bi jéggal leen rek, dañoo xamul yaa ma yónni waaye jéggal leen rek. Nee na ba ci sama xel demee ma ni Seydina Jibril waxal Yàlla ni ko na jéggal ñii moom itam te wax leen may kan ak lu ma tax a jóg. Seydina Jibril dem, tubaab bi war a continuer seen li ñu war a def. Bi Seydina Jibril ne mes, Sëñ Tuubaa nee na tubaab yi nag foofu lañ tàmbalee jox ndigal ñu war a tiire, ñu war a tiire. Waaye bi ñu defaraat rek bay préparer rek, sëñ bi nee na Yàlla muri kiiraayul ahlu badrin yi taxawoon tiim leen. Ñu muri kiiraay li tubaab yi gis ahlu badrin daal tiit di xulli, mënatuñoo xool. Biñ gisee ahlu badrin rek, ahlu badrin moom ku leen gis dootu ànd ak sago. Nee na ñu xaj seen fetal yeeg yëpp rot ñu taxaw. Nee na noonu lañ def, noonu lañ def ba fajar si leer nañ, am ci kenn kilifa yi ñëw di lox Ni ko sëriñ bi léegi noonu waxatul li doon danoo bëgg nga dimbali ñii taxaw nii nga dox suñu digg ak ñoom. Gaa yi ñuy gis daal lan bëgg rek nga dox suñu digg ak ñoom. Yàlla nee na Sëriñ Tuubaa yi nettali de, nee na Yàlla xamal ko ni ko tubaab day wala ñooñu nga àndal li ñuy wax li ci ëpp bu ñu ko waxee duñ ko def, waaye lu ñu bind dinañ ko def. Nee na dinañ bind loolu ñu wax ba noppi, bu ñu ko deful nag du am. Ci la tubaab yi binde woon nag signé ak Sëriñ Tuubaa ni ba yowmal xiyam moom ak kennam dootuñu jéem ci moom dara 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 dara. Am na lu nu won, mais am na lu nu wonul, lu archive yi génnewul, ma nga France dina ma sa ñëw nag. Loolu nag bi mu amee nag la Yàlla wax Sëñ Tuubaa ni ko nag sab liggéey jeex na. Ngeen baal ma sax, sëñ bi mooy wax eggale, nee na biñ ko defee nag Seydina Jibril ñëw wàccaat ànd ak ahlu badri nu xupp quartier gi, xupp tubaab yi, daal ni mes, tubaab yi soog a dem. Sëñ bi nee na nag foofu Yàlla xamal ko ni ko nag léegi liggéey bi ma doon liggéey loo ci Gabon jeex na. Maanaam yow li maanaam mission bi ñu la joxoon, li nga fi waroon def lépp ci liggéey jeex na, mais moment bi période bi nga fi waroon na nekk jeexagul. Ndax yaa ngi dégg li may wax? Maanaam tey jii ñun la demal ca tool ya sas law sas, ni la sas yu nag na nga ko bay balaa tisbaar wala bu tisbaar na jeex. Léegi bi mi di jotee bay nga sas yu ba noppi, waaye amoo sañ-sañ jóge ci tool yi. Yàlla nag ni ko léegi sa jàmbarte ak sa pastéef ak sa ngóoro ak sa jom moo tax nga gaaw a eggale liggéey bi, waaye war a goo génn Gabon. Li nga fi dese ci waxtu nag war ko fee toog, léegi da ngay ñibbi. Boo demee nga dem gànnaar. Boo demee gànnaar dafa am nit Yàlla yu fa nekk yu baax, samay jaam yu fa nekk doon ma jaamu di ay wàllu yu bari, liggéeyal nañ ma ba nekkatuñ ma nag, seeni sët fa nekk, waaye sët ya jëlatuñu responsabilité bi nañ ko war a jële. Tànk yi ñu waroon a dox doxuñu ko, te man Yàlla la ma mayoon seen maam ya duma ko nangu, te it mënuma bàyyi may ya ak ñoom. Ma bëgg yow nga dem fa, soo fa demee gànnaar nga def fa juróomi weer yi la fa dese, ma fulal la ko muy juróomi at ca gànnaar, nga nekk fa liggéeyal ma, may yooyee ma mayoon seen maam ñoom ñooñu ñëpp ma jël ko jox la ko nga jox sa ñoñ. Lii moo waral gànnaar, sababu baatin bi lii moo ko waral. May yooyee nag mi ngi tasaaroo ci biir njabootu sëñ bi, da ko ne néew ko nga jël de, dana ko nga jël nga jox ko sa ñoñ, muy kiimaani sun borom yooyu moo mayoon ñoñee. Ñoñam nag bu ma koy wax sëñ Mouhamadou mi bokk na ci. Ay réalité la, du lu ñuy ay réalité la. Waaw, ndax ku xam sëñ Abdullahi ñu koy wax sëñ Abdullahi borom dër bi di woy juróom, ku ne xam na woy juróom wu jigéen ne gànnaar la jóge. Sëñ Moodu mii way juróom sëñ Abdullahi moom sëñ Tuubaa way juróom wu jigéen bokk na ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ga fa desoon ñu jox ko sëriñ bi mu indaale ko, mooy way jur sëñ Abdullahi borom dër bi. Lii ma leeral nii lu mujj lii sax préparé wu ko woon, nii la dikkal lii ma ci dolli nii léegi rek, mais Yàlla mooy waaw suñu borom mooy wax lii ma wax nii, li ma mujj wax nii moom préparé wu ko woon, wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, kon loolu moo waral gànnaar ji. Li tax may indi ko it sëñ Saïd loolu laa doon wax ak sëñ Yéri, ndax nee nañ ma sëñ Tuubaa bi muy bind inna alladina ila sarsara qad qasadu ci biir gànnaar, sëñ Yéri Jaxate mi ngi daw di ko wër, da doon borom aaw nag, muy bind muy daw di ko wër rek. Waaw, lii mag nettal na ma ko, nee na bi sëñ bi yoree xale bi di gën ina la, nee na sëñ Yéri ki daw di ko wër rek. Sëñ Saïd Lo mii mu wér leen ni ñoom ñu nga àjjana, te Sëriñ Tuubaa yëkkati na tànkam ba dugg ci biir bàmmeel yii, ni gëm naa ni ñi nekk fii xam nañ ni ñëw naa fi. Kon ñaari nit Yàlla loolu nag fi ma leen di wax mooy sëñ Saïd Lo. Kon ngeen bàyyi xel ci lan mooy lan, Sëriñ Tuubaa ñi ko jëkk a topp duñu ay ignorant, duñu ay juhala, duñu ay baadoola, nox ba lañ. Maanaam ñi gënoon ci réew mi ñoo ko jëkk a jébbalu ci moom. Bu fekkoon dafa jàpp waaye dañu ñi jëkk a topp Sëñ Tuubaa ñëpp, kenn ku ci nekk bu Sëñ Tuubaa feeñul woon ci Sénégal Jàpp nga ne yaay jiite lislaam ci Sénégal. Sëñ Saïd Lo mi ci la bokk. Dama ne ñi jëkk Sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk jàpp nga ne amul kenn ku la jege Yàlla ku la ñeneen ñi seen Sëñ Tuubaa bind na ko, li ma la wax ne ma la Alxuraan ne bind na ko. Mu ne ñu ñëw topp ci sama ginnaaw. Mën nañ ko laaj ni ko lu tax loolu Sëñ Tuubaa, ndax ñoom dañoo baax rek wala lu ko muy déedéet, baax nañu, waaye dalla alayya al ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa hawliya. Yàlla mu baax bi nga xam ne moo bëgg li bu baax, mu leen ni yéen ñii sama jaam ñu baax ñii waajaa nga ne dalla alayya boo xam ne bu fa eggul ci martaba suñu borom ñi woo dem gànnaar. Loolu moom ñëpp xam nañ ku fa eggul rek doo dem gànnaar, ku dem gànnaar rek dafa am foo egg sa borom. Kon nan xam leen li ngeen am mooy lan. Dama ne 300 yi topp Sëriñ Tuubaa wala 400 boo ci jël kenn rek, kenn ku ne mën ngaa toog benn guddi di wax ak moom ci digg ma borom. Sëñ ma teew paxa sultaanul aarifin nangam nangam ñëpp. Kon ñooñu ci ko topp Sëriñ Tuubaa ay wàllu yu lañu, ay nit Yàlla la. Doon naa ko wax ba ci dem rek. Du sëñ Modou dama koy wax loo xam ne lu ko neex. Wilaaya waxoon naa ko ba ci dem rek, wilaaya ak wàllu yu Sénégal yi dañ koy dégg te xamuñ lu mu doon. Dafa am boo xam ni wàllu yu ñeent la, nit yi borom xam-xam yi jaamu ko Yàlla yi nee na ñeenti xaaj la, waaye am na ku jëkk a def ñaar. Bu jëkk bi mooy wàllu yi li koy waral mooy da ngay dem ba nekk wàllu yi, li la ko def nag mooy doon na ko ci ndey, doon na ko ci bàyyi, maanaam sa góorgóorlu ci jëfe ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere nga nuur ci kon ñëpp ginnaaw dem ba am ma xamum wàllu yi. Loolu day am waaye bëriwul. Am beneen wàllu yi boo xam ne da koy judduwaale, Yàlla moo def ab dencam ci moom, te denc boobu itam du bëgg lenn lu ko yàq, moo tax du mën a mooy Yàlla. Ma jox leen ci benn exemple, Seydina Yusufa daa judduwaale ak wàllu yi ci bàyyi Yàqub, ab yonent la. Ba soxna su booba ne ko woo ko ne ko kaay, bëgg ñu séq dara ñoom ñaar. Denc ba Yàlla dencoon ca moom tax na Yàlla mi doon sàmm dencam tax na Seydina Yusufa mënut a def loolu, ndax kii nee na xelam dem na ci soxna si, xelam dem na ci, xelam dem na ci, waaye mënu ko. Alxuraan lay wax. Borom xam-xam yi nag ni ñu def wàllu yi ci ñeent boobu, benn bi mooy nee na wàllu yi nga xam ne daa góorgóorlu di topp ndigal Yàlla di bàyyi teram ba Yàlla may ko maqaamam wàllu yi. Benn bi ci des da ko judduwaale, Yàlla denc ko ci moom, mu wut nag ab sëriñ mu di ko tette ba far Yàlla dugal ci loxoom moom di ko won yoon muy ñaar, majzuubun saalik, saalikun majzuub, majzuub saalikun mujarrad, ba muy ñeent yooyu yëpp. Ñetteel bi mooy ban? Mooy bi gën a yées moom, mooy nga doon nga judduwaale ak wàllu ba noppi jéem a wut lu ko développé, maanaam suuxatoo ko, mën naa am sax lañ koy wax dana dem ba sànkar màggat. Boobu mooy troisième. Judduwaale ba muy judduwaale moom am nga ko, waaye nag suuxatoo ko, lu arrosé woo ko, mu dem ba far dee. Bi ci mujj nag mooy bi gën ci yëpp, mooy ban? Mooy bi nga xam ne dañ koy judduwaale ba noppi rek am yitte ak pas-pasu eggale ko foo xam ni kenn musu koo gis ci ay may. Cheikhul Khadim bu doon modèle boobu mën nga ko cee, mën nga ko xoole foofu. Ginnaaw bu ko génnee ci catégorie yi itam hors catégorie mën nga ko jël ci benn place, mooy bi mu gënee àdduna ku ne xam ne ko Yàlla defal, waaye dafa wut ab sëriñ ba moom Cheikh Abdou Khadir Jilani, moom Cheikh ba dem bay jàkkaarloo moom di jëflanteeg moom, ba Cheikh Abdou Khadir Jilani ci mbaaxam dem ba jébbal ko lépp, mu dem ci yoonu Cheikh Ahmed Tidiane. Kon wut na sëriñ di dem nag di dem di dem ba yooyu yëpp kenn ku ci nekk yoon wa nga yilif nga dénk ko yow. Mu def ba egg koo xam ni moom Sëriñ Tuubaa kenn mënatu ko attan nag. Mu daal nag baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Ñi fi nekkoon ci baax ñépp jox nañ ma li yoroon. Léegi nag ku deful jinne jàpp la, xam nga ni kenn attan tuma ku dul Yàlla ak Yonent bi. Loolu moo indi woon jafe-jafe moom Cheikh Sidiya ca Sarsara boobu ngeen di wax. Bi ñu leen boolee ñoom ñaar ñu nekk fa, Cheikh Sidiya war a dem ànd ak i xaram ak i bëyam, ndax ñoom ñax ak ndox li ñuy wër. Fu mu mës a dem nag Sëriñ Tuubaa boo nee nan dem danaan ko nan dem. Mais nag bii yoon Cheikh Sidiya ni Sëñ Tuubaa waajal ñu dem. Bi ñëwee ba Sarsara, Cheikh Sidiya ni ko waajal, Sëñ Tuubaa ni ko mënagumaa dem. Cheikh Sidiya ni kon moo may la 3 fan bokk nga waaj. Ñu toog 3 fan, mu ni ko jugal nag léegi 3 fan jeex na, mu ni ko mënagumaa dem, noppi mu mayaat ko 3 fan. Ba mu jeexee mu wax ko mu mayaat ba muy juróom-ñeenti fan. Cheikh Sidiya xaw a mer foofu ni ko nag yow tubaab bi moo ma boole woon ak yow, te xam nga li tax mu boole ma ak yow ma ñëw fi su dul man Madagascar la lay yóbbuwaat. Léegi nag bu fekkee da ngaa bañ a dem ànd ak man, bu la fi tubaab bi fekkee lu mu la def na la neex. Daal bi Cheikh Sidi yi daal di wër ci Sëñ Tuubaa ni ko ni nga baaxee ak ni nga baree xam-xam am ni nga amee tekki nooy ànd ak sa sëriñ mu lay digal ngay bañ a def. Ñoom jàpp nañu Cheikh Sidi mooy sëriñu Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi nag xaw a tàng foofu lool, ci la indee bayit bii ni leen nag yéen yéen a xamul, waaye seen sëriñ Cheikh Sidi xam na ne ku dul yàlla mënut a nekk sama sëriñ. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Cheikh Sidi moom nag daal di jël bagaasam dem, ndax bi ñuy dem daal itam mooy sababu zahir la ma leen waxoon ca Gabon, tubaab yi ñu ñoo forcé seen tubaab. Moo tax bi ñu ñëwee bi ñu ko bëggee yóbbu Gànnaar, ñu def pexe mu nekk woo ko ñëwul, ñu dem woo Cheikh Sidiya ni ko dimbali ma, ginnaaw yow nit ku weex nga, moom nit ku ñuul la, te sëriñ nga capable nga ni moom, te nit ku ñuul dafa complexe, gëmul boppam. Soo ko wooyee mu ànd ak yow dem Gànnaar dana nangu, te bu demee am nga ci avantage, ndax taalibe bi yi ko fay fekk danañ la fa bàyyi yow ñëw jébbalu ci yow, ndax nit ku weex nga te ñoom nit ku ñuul. Contraire ba nag moo am far bañ demee Sarsara, taalibe yooyu ñoo far bàyyi ñee ñëw jébbalu Sëñ Tuubaa, contraire ba moo far am. Kon xam naa ni ma dikkee sax mën nañ fi faral, damay tënk wax mu jeex. Li ma ko wax rek mooy waaye ma ko woon nii sëñ Modou laay wax, nit bu amee kóllëre sooy jàpp ni see ba ko jàpp. Bokk na nekk ay tuut tànk ci biir Touba, mu nekk kër sëñ Souhaïbou bu Mbàkke di jàng alxuraan. Modou Kiimaan ji xëy na bu njëkk mënoon nañ koo nëbb, mais rek Modou Kiimaan, Modou Kiimaan ba yombal xel te kenn du xam lu tax Kiimaan gi loolu ñu war ko xam nag. Waaw, nëbb gi xëy na jamono yooyu waaye weesu na. Waaw, mooy lan bi ñu nekkee tubaab moom ñu gis suñu Souhaïbou bu jàng sëñ Modou, loolu danañ ci waxtaan léegi. Bu ñu ko joxee mu war a jàng alxuraan, bindal ko, mu nekk ci ni tuut tànk di def rek, nekk ci li muy nekk ba toog ba mu neex ko mu dem ci kii tarilu, daal di tari liñ ko waxoon, bind bi ñu ko joxoon. Kooku di ko seetlu ba ci yàgg, seetlu ne bu ko joxee li mu koy jàngaloo du téye alluwa ji jàng, day nekk ci soxlaam ba mu neex ko mu ñëw tari. Bi demee ba mbir mi xaw a jaaxal kooku, mu dem wax ko sëñ Souhaïbou ne ko man de sëñ Modou mii man jaaxal na ma, ndax daal saa yu ma ko bindalee fee lay nekk la muy def du xool bind day toog ba ngir su tuuti mu ñëw tari. Sëñ Souhaïbou ni ko Modou moomu kiimaanu yàlla la, lii moo war a Modou kiimaan ci bàyyi ko noonu, da nga jàngal li nga jàngal, kiimaanu yàlla la. Lii mooy histoire ya ca des nag moom ci yeneen yoo xam daal lañ ànd ci ay yëf, loolu moom sax des ci yàgg. Te ban dalee ànd ba léegi ñuy tuutaan bi ma nekk Arabie Saoudite, saa yu mu ñëw vacances ñu nii ci kóllëre gi ma la wax, benn néeg bi doo ciy fanaan ci Mbàkke guddi bu ne. Daan na taw ci sunu kaw, mu tëdd ci néeg bi, mu ngi koy nettali benn bis nu génn doxal bu guddi muy ñëw, taw bi suuf métti lool, mu romb génn góor bu màgget, moom bi moo ko nettali ne ma da nga fàtte góor gi nga romboon, nga ne ma góor gi buñ ko fi bàyyi nañ ko yóbbaale ci néeg bi ndax taw bi. Keroog mu jàpp ci loxo góor gi ñëw tëdd ak moom ci biir néeg bi. Loolu dañ koo dund, du lu may nettali, mu vécu ay vécu la. Bu fekkee nag loolu yëpp am na itam, li ma waxoon ne léegi suuxat wilaaya, ah bu ma gisoon leneen it moom mënut a tax ma toog fii wax leneen. Déedéet. Mooy lan? Mooy loolu ma wax ne mi ngi koy suuxat kon la ci sëñ Abdoulaye ba ci sëñ mag mu doon ko ci moom mi ngi koy suuxat. Baaxee na suuxat ko ngir nekk déedéet, waaye suuxat ko rek ngir war ko suuxat. Kon moo tax ñaan bi ma ñaan sëñ Muntaxa ma boole ko ci Te dina néew loolu nag ngeen gis fa toog barab mel nii wax lu mel ni ci biir dana néew, lu leer laa leen wax. Kon nag li nu boole tey jii mooy sëñ Yéen Jaxate mi tëdd fii, man maa ngi moom loolu seq nañ ko yàgg na lool lool te xaw ma woon ni cër bii am na ko ci dëkk bi. Soxna Aminata mi way juróom itam mbokk gi noonu la dem, boo demee ca Touba kat, boo demee ca Siin lañ kat, te Mamour Anta Sali kat mooy wayjuru Serigne Touba, soxna Anta Sali kat moo ko jur, foofu la jógee itam te loolu it bokk na ca Kajoor gee. Waaw, am na loo xam daal yaakaar naa li ngeen ci jot, li ngeen jot a am doy na. Sant na leen baax a baax. Li may wax rek mooy nuyu yi ñu teew ñëpp, kilifa yi kenn ku nekk seen tur sa sant, safoo bi ak yëg yëpp yëg nañ ko. Li ñuy def lépp liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ ci jublu. Lenn dong laa soxla ku ma ñaanal ba li ma mébét sëñ Modou ma jiital la ci yéene ko ci barkeb Cheikh Abdoulaye ay wax tamit ñu ñaanal ma ko wér gi ak dal gi fekke bi ba li ma bëgg liggéey Sëñ Tuubaa àdduna bépp teg seen bët, loolu rek laa ñaan. Mooy ñaan ñaan ma ko dara bañ ko mën a gàllankoor, ma jot ci itam def ndax loolu bu amee njëriñu jullit ñëpp la, jullit ñëpp laa bu di jullit rek. Kon loolu maa ngi koy ñaan saa su ma toog. Noo ngi fedd ko rek, nuyu nañu xalifa bi léegi, waxtaan ak moom, ñu ñëppee nañ siyaare xam ni incha allahu rabbi ñaan Yàlla képp koo teewoon déwén nga teewaat ko, ku ko teewul nga mën ko teewaat, nu mën cee defaat lu kawe li ci defoon. Maa ngi jéggi ñëpp, di baal ñëpp, jërë ngeen jëf, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.